Balla moo daan. Combien looy wax si victoire bi? Ah.
Kontaan.
Kontaan.
Kii defagul dara ci làmb.
Waaw.
Ak sëñ Fallou Mbacke.
Dëgg la.
Bu ko defee ci làmb bari na. Billaay wallaay taala.
Dëgg la.
Président Lat Diop moo ñu jëndal àdduna bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Dëgg la.
Président Lat Diop. Barke Maam Seere Fall, gër sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Dëgg la.
Président bi taaroo moom la.
Waaw.
Amul benn autorité bu ñu jàppale.
Dëgg la.
Ku dul président Lat Diop doon la ñu jàppale.
Wallaay.
Sant Yàlla rek.
Jërëjëf.
Sant Yàlla.
Ma gaa yóbbu ñu.
Balla ngi noonu di dem. Balla ngi noonu di dem. Coow li bari na. Coow li bari na fii trop.
Balla Gaye 2.
Babacar.
Ah, Iba.
Jël bi loo si wax?
Waa, jël bi day mayu ko jàmm.
Waaw.
Boo xoolee.
Waaw.
Bi ñu xeexee moo ko dominé ci xeex bi.
Waaw.
Bi ñu waree bëre moo ko dominé ci bëre bi.
Billaahi.
Kon Fils de Balla. Bëre kan la de, yàgg naa leen ko, daa mën a bëre.
Ah, man dafa maa bett de.
Tey it pànk la, ku mën a xeex la. Ndax daa lakkal góor ak ab xeex. Jëkk na ko dóor arrêt gauche bu dal.
Waaw.
Ça veut dire que Fils de Balla.
Dëgg la.
Mu saa yu ne mu ngi wane ay qualité am.
Dëgg la.
Ndax ñi mu daan tegle leen.
Waaw, waxal.
Général Malika.
Waaw.
Moo finalu fii dem 6 millions mook Serigne Ndiaye.
Dëgg la.
Day gagné ay oto, di gagné ay millions. Gora Sock mi day bëri li simple.
Dëgg la.
Di dem ay final la ki demi final, quart de finale.
Dëgg la.
Kon tey bu demee nii, Fils de Balla na ko waa lamb bàyyi xel.
Na ko bàyyi xel.
Balla Gaye am na relève de.
Waaw, fu mu jëm Fils de Balla?
Waaw, gaa yaa ngi ci kaw. Franc jël na Forza.
Waaw.
Moom na wëri keneen.
Ah.
Waaw.
Dëgg la.
Ani Garga de.
Waaw.
Waaw, moo combat la ba tey, Parcelles Guédiawaye la rek.
Dëgg la.
Day gën a metti rek.
Day gën a metti.
Affaire bi nañ ko gën a yëngal mu gën a jax rek.
Dëgg la.
Du mën a ñàkk.
Du mën a ñàkk.
Nañu laale.
Nañu laale.
Baaxu góor la.
Maa la ba.
Ñoo bokk daan na combat bi yëpp. Waaw. Muy boxe, muy bëre. Nee naa leen man bu ma ñëwee daa fekk nga liggéey ba dee moo tax ma ñëw. Bu liggéey woon du ma ñëw. Yàlla xam ne aw ma ci tiitaange, aw ma ci dara. Contact naa ak moom. Léeg-léeg mu force man ay jël. Te man force man jël ci entraînement yombul. Kon bon, félicitation. Yoon bii mu tegu nii, ñun ñoo ci jël suñu motuwaay bu bañ a teggee.
Dafa am lu Géejawaay def ci làmb lu doy waar.
Xam nga Balla Gaye dafa rom beneen Balla Gaye ci biir école bi.
Waaw.
Am yeneen yeneen yeneen, moom da cee bokk ak ay moromam. Kon donc ñun lu ñu mën sas ko entraînement, gérer ko ba Yàlla dafa ko jàmm. Fu ñu dégg Balla Gaye, fu ñu dégg Gouye Gui, fu ñu dégg Baba Diaw, fu ñu dégg Sa Thiès, ñu dégg ko. Incha Allah bu neexee Yàlla, yaakaaru Guédiawaye.
Jërëjëf. Balla jàpp na ci loxo turandoom. Balla jàpp na ci loxo turandoom.
Mais kii tey façon bëre bi mu bëre dafa xaw a am lu ma fàttali ci sa bëre tey.
Waaw, lii dañ ko doon bëre, dañ ko doon répété.
Waaw.
Xam nga nee naa la damay ñëw daan ba pare, wax naa ko bës, damay ñëw daan ñu ne plateau.
Ah.
Dafa ànd ak man contact.
Waaw.
Man for ci man jël entraînement yombul.
Ah.
Te léeg-léeg da koy for.
Moom mi.
Li muy def nii.
Waaw.
Ni mu bëre ba daan ko, man bu ma ko defee day song, du ma ko def.
Ndeysaan.
Mais ma xam ne bu ko defee keneen day réussir.
Mais dama ñëw sa kër nga ne ma waa Parcelle, man ak ñoom maa man seen patron, samay poulain man seen i poulain.
Barki alxuraan duñ ma yàq.
Waa Parcelle duñ la ma sa yàq.
Non, du maanaam du ko Parcelle. Parcelle am naa fa ay supporters.
Maanaam mbër yi laa bëgg a wax boog, mbër yi.
Waaw, Parcelle am naa fa ay supporters, am ñoom dañu may bëgg.
Waaw.
Bu ma daanee dañuy supporter.
Waaw.
Mais maanaam suñuy morom ci làmb.
Waaw, mbër yi.
Mbër yi.
Waaw.
Man maa mun seen patron te maa koy waxaat, maa mun seen patron, sama poulain moo mun seen patron, loolu lay bañ a dégg.
Cey.
Point, jeex na.
Koy Omar Sakho alias Balla Gaye.
Faragu daa am lu
Omar. Omar, félicitations ci victoire bi.
Merci beaucoup. Naka moom.
Mais gars yi ngi wax Garga 2, Garga 2 Fils de Balla.
Balla, sa digganteeg sëñ Mbacke Diop. Balla.
Loolu du sa problème.
Ay xarit ngeen.
Mu sa problème du ko lijjanti.
Mais sa
Mag du sangu gone du ko yëg. Ne ko mag du sangu gone du ko yëg.
Altine la ak talaata la.
Diggante boo leen xam Yàlla.
Altine ak talaata la.
Balla ne ko mag du sangu gone du ko yëg.
Balla Gaye lu mu mas a def bisu tey bee ci gën a riche.
Lu tax?
Mënul jiite Géejawaay.
Waaw.
Mbër yi di bëre mu di leen dooleel muy toog këram.
Très bien.
Ci lamb ji la amee teranga. Lu mën a xew na ñëw nu ànd ak Yàlla. Lu nu Yàlla jox nu jël. Gàcce ngalaama, jërëjëf.
Nee na waa Parcelles moom muñ seen
Du ñu dugg ci yooyu détail. Détail yi moo mën seen patron. Modou Lo bi bàyyam deewee, Balla Gaye dafa dem. Bi bàyyu Balla Gaye deewee, Modou Lo dafa ñëw. Ay frère lañu. Ay détails yu xastante duñ ko fi def. Balla Gaye mooy roi des arènes. Modou Lo roi des arènes la. Nañu continuer carte gi rek. Ba ci kanam a kanam lépp dana leer. Mais xaste bi, loolu nag jeex ci site internet yi. Bye bye.
Umar, looy wax si loolu?
Mais mooy loolu.
Wax nga lépp.
Waaw, mais jeex na, wax nañ ba pare.
Waaw, léegi doo dem ñu toog ci plateau bi daf.
Non, sama fils.
Combat bi de nii rek la mënoon def.
Mais confiance bi nga amoon ba ne da ngay daan ñëw toog plateau ba, loolu jaaxal na ma trop. Est-ce que loolu du gàllaaj?
Ne ko Salo yàgg na ak jàll.
Du gàllaaj. Wax naa la sama poulain dafa liggéey, wax naa la ko.
Ci liggéey nga ko tegoon.
Ah, ci liggéey.
Ak ci côté yëpp.
Kuy fort ci man jël kay, xam nga ne mën nga daan ko.
May ko dara de. Balla Gaye numéro 2 mayu dara Fils de Balla. Daf koy entraînement loo ba mu xoox. Ñoo bokk préparé ndoo combat bi, daf koy entraîné ba mu xoox. Lii la ko bëggaloon tey.
Dëgg la.
Barke borom Touba. Yàlla na si jàmm yàlla. Sama waa ji da ngaa
Benn vidéo laa soxla. Benn vidéo rek ci Balla.
Kii Serigne Mbaye bu Gaston Production.
Waaw, dëgg neexul. Mais Balla daa am lu bari lu ma amee.
Ana borom micro bi?
Dama feebaroon. Woo ma. Woo ma mooy loolu noonu. Wuy ma. Balla. Balla. Yaa ngi jàkkaarloog Ibrahima Faye Beuz. Kulanjan TV moo xew ci jamono. Kulanjan TV moo xew ci jamono.
Kulanjan TV
Te Kulanjan TV sa làkk la yow. Lan ngay wax ak Beuz?
Ah, Beuz suñu xarit la, vraiment suñu nit la. Li mu bëgg rek suñu borom Yàlla na ko defal. Gis nañ liggéey bu rafet bi lépp, gis nañ ko, macha Allah. Beuz moom spécial war na mooy loolu. Ku ne baa ngi nañ dem.
Waaye yow Kulanjan TV mooy lan yow li ma waxoon.